Combat bi duma ko dénkaane. Man nga def commandé émission fu la neex ci àdduna bi, fu la neex rek demal nga laqatu commandé ay émission. Duma ko dénkaane, damay ñëwaat toujours rek teg ko ci yoon. Yàlla dafa def nag tey dama jagadi, donc ça m'a donné du temps à écouter. Déglu naa la ba nga ne dem nga palais, ñu taaj la ba ca ginnaaw ak ginnaaw ak ginnaaw, nga jël sa chaise ñëw ne ko bërëj ci kanam pour ñu gis la, pour waa ji nga jàkkaarloo ak moom, kooku di Macky Sall. Te nee nga aussi bi nga jëlee parole, say wax laay wax de, nee nga bi nga jëlee parole da nga ko ne yow da nga soxla ñu jàppale leen Grand Yoff. Loolu tamit maa ko déggal sama bopp, kenn waxuma. Dégg naa aussi ci sa vidéo yi, même vidéo yi ba gars yi dagg nañ ko sax ba rafetal, nga ne nga assumer, j'espère bien que Amadou Sall sa xarit la. Yow Ajjuma Jàllo laay waxal ba léegi, Ajjuma Jàllo laay waxal, waxuma keneen ki, Ajjuma Jàllo laay waxal. Nga ne Amadou Sall sa copain la, waaye mosu leen siq ay joxante xaalis. Daanaka yow sa copain ak Amadou Sall moom, yow ndaanaan nga, Amadou Sall ndaanaan la, da ngeen di ànd rek, ñaari ndaanaan di ànd. Waaye yow yaa leeral ne Amadou Sall dafay ñëw di génne xaalis di may ay nit Grand Yoff, di ko def Parcelles, di ko def Pikine, di ko def fu ne. Nga ne ba ci Europe, ñun xamuñu ban Europe ngay wax de, waaye ñun bokkuñ ci, ndax ñun nekkuñ ci loolu. Waaye yow, sénégalais yi laa bëgg ngeen am tuuti ak dégg-dégg. Gëm ngeen ne waa ji Mamadou Adjuma Diallo mii kii, gëm ngeen ne waa ji Amadou Sall dem na Grand Dakar, Grand Yoff ak ay millions di ko may ay nit, te waa ji moom bëggu ci dara, musu ko may dara. Xam nga man dinaa la wax dara, nee naa la man dafa am modèle boo xam ne moom mooy dox sama kër, ñëpp xam nañ ko ci àddina. Parce que en fait li ñu wax crime bi gën a mag ci àddina te ñu koy wax te ñu koy fàttali mooy fen. Nee nañu fen dafay yëngal aras, parce que ku ragalul fen du ragal a mooy Yàlla, du ragalu rey nit, du ragal a sàcc, du ragal dara. Moo tax fenkat nga jar koo ragal. Yow sénégalais yi lay laaj, yéen gëm ngeen ne waa ji daje na ak Amadou Sall, doomu président Macky Sall, ak milliards yi ñu yor yépp? Démb rek laa dajeeg benn waay de, ndeysaan, benn tëggkatu sabar boo xam ne vraiment nee na moom Amadou Sall sax ak Macky Sall mooy loolu, mais nee na ñëpp ñëpp a ngi jël seen wàll, donc moom tamit il allait prendre sa part. Nee na loolu rek ma ci dugal, fekkee ma ci boole, dama doon jël rek li nga xam ne moo ci sama wàll. Adduna bi yëpp xam nañ ne Macky Sall ak Amadou Sall, ñi àndoon ak ñoom yëpp, liñ leen di accuser en commun mooy luubal, mooy jël xaalis, ñu may leen xaalis wala ñu may leen ay terrain. Waaye yow nga ne yow malaaka nga, da nga set wicc, yow da nga ànd ak Amadou Sall, waaye musuloo lekk dërëmam, musuloo ko lekkal dara. Nañu dem ñu déglu woon doo waa ji.
Yëkkati benn dërëm teg ko sama loxo. Soxlawu ma ko sax parce que man waruma loolu.
Léegi kon léegi ñi ne ñi wax ni sa diggante ak Amadou Sall, lan nga ñu mën a leeralal?
Waaw, mais kooku da doon ñëw garab ji jël xaalisam di may booy yi. Man sequma ak moom mu yëkkati xaalis di ma jox. Parce que man lépp lu ma bëgg dama koy ñàkkal sama bopp.
Li ñu naan la nga Grand Dakar.
Waaw, mais loolu la def fépp, man yow.
Sicap Mbao.
Amul fu mu ko deful.
Fass Mbao.
Fass Mbao, Pikine, Parcelles, Guédiawaye, Thiaroye, Europe ak fépp. Fépp noonu la ko def. Mais man sequma ak moom.
Doon def social daal.
Doon def, xaw ma social la, xamul loolu, mais sequma ak moom lu muy yëkkatee xaalis dama ko jox man.
Parce que ñu bëri nee na social.
Comprendre, man sequma ak moom lu muy yëkkatee xaalis la.
Voilà. Léegi Adjuma Diallo, dafa am loo xam ne dama bëgg rek ma fàttali la ko tuuti. Yow am na loo xam ne peut-être comprendre loo ko, man dama lay xaw a defaral tuuti. Yow recruteur de nervi nga, yow ak beneen mbër mële ñu naan ta li mujjee ci turam bi ta la ta, moom it tuddoon nañ ko fi. Xam nga ki ñuy wax. Temps yi nag dafa raar, daf la gën a muus, mu raar, bëggul ñuy waxati ci moom, mu raar. Waaye seen dossier dama ko yor. Yéen da ngeen xamul ne li Amadou Sall doon def, dinaa la ko wax tey, monsieur Adjuma Diallo. Xam nga Amadou Sall lan la doon def? Amadou Sall dafa daan dem di recruter ay nervi, di jox ay nit pour ñu recruter ko ay nervi. Ba pare, à un moment donné, papaam wóoluwul, wóolootul woon nit ñi nga xam ne ñoom lañ doon jëflanteel à distance, parce que avant ni ñu doon def, dañuy jox nit ñi xaalis à distance ne dem leen recruter ñu. Waaye dañoo gis ne loolu doxul. Donc loolu moo doon déplacer Amadou Sall ci boppam, muy dem ci gox yi di gisee ak yéen directement, di jëflante ak yéen directement. Dof Ndey d'accord na ne lekk na, Siteu d'accord na ne lekk na, Ñépp ñi dajeeg Amadou Sall d'accord nañ ne lekk nañu, waaye yow nga ne yow rek ci àdduna bi, ci Sénégal yëpp, yaa dajeeg Amadou Sall te lekkoo dërëm. Sénégalais, yéen ñi am xel laay bàyyi ngeen xalaatal seen bopp. Li ci des nag, maa ngi ñëw, maa ngi yow, marquage à culotte la. Dinaa la duma ba justice yegg si, ma génnee évidence yi. Lu bari joxe naa ko ba pare, jox naa leen ko bari, waaye ma génnee lépp lu ma yor teg ko ci kaw table bi, comme niñ ko defee woon ci Jérôme Bandiaky. Ñu jël la sifaaye la, teg la sa place. Du ñu bàyyi ay nit rey 83 personnes ci Sénégal. Tey ngay ñëw nga ñuy jaay benn waa Pastef foofu. Tur bi sax mosaguma koo dégg. Am na waa Pastef bu mu ñuy jaay foofu Grand Yoff. Bu leen jënd loolu, mes frères et sœurs. Et ce jeune de Pastef qui veut la mairie, bul jaxase sa bopp ak Siteu mi, loxoom dafa takk deret. Boo jaxasoo ak Siteu mi, doo dem fenn. Dama leen koy wax rek, dama koy fàttali nit ñi toujours. Nee naa leen, ku bëgg a dem, dëggalal sa bopp, ñun dinañ la jàppale. Ñun ñoo ëpp Siteu doole, ñun ñoo ëpp Siteu doole. Waaye boo leen fi toogee bëgg a associé ak Siteu mi ba koo setal pour rek seeni ay privilège, pour am ay mairie, wallahi di ngeen daanu te dina leen yóbbaale. Dina daanu moom, mais dina leen yóbbaale aussi. Focus leen sur l'essentiel, bàyyi leen associé avec des malfaiteurs. Dégg nga ko sax, ñëw na, nee na waa Pastef boobu bu ñëwaan Grand Yoff ne day taal, da koy bàyyi mu taal parce que ñoom ñoo bokk Grand Yoff. Mais ce gars-là, est-ce qu'il est normal dans la tête? Est-ce qu'il pense qu'il parle à des personnes avec des cerveaux fermés? Siteu, dinaa la jox tuuti man ci sama cursus, sama jaar-jaar. Gis nga, Yàlla dafa def tey, par exemple ci parti bii ñuy ne Pastef, nga dégg rek ay nit fii, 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 fële. Loolu Yàlla moo koy def. Waaye je vais te dire que lu jot di nga ko dégg. Ubbil say nopp rek nga bàyyi xel. Lu jot rek di nga ko dégg sa biir nopp bi. Ñu ngi ñëw ci kanam tuuti, pareeguñ ci yow. Waa salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.